Aleykum wa rahmatullah barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen nuyu, di leen ziar bu baax, di wàccee ku nekk wàcce waayam, di leen sant, di leen gërëm si topp bi ñuy topp. Ñu ngi kontaan si appel yi. Ndeysaan, ay kilifa, ay ñi nga xamante ni ay borom xam-xam leen, suñu xam-xam bu baax ëppale ñu xam-xam, mais teewul na ñu ngi wàccee seen bopp. Ñu ngi wax dëgg neex Yàlla, lu koy France di wax humble, modeste, ñëw fii di séddoo ak ñun xam-xam. Alhamdulilahi rabbil alamin. Da ngeen baax rek. Am na si ñoo xam ne dañuy jël xam-xam sax di ma ko dolli, di ma ko yokkal. Waaw, am na sama benn xarit ku ñuy wax Xamle Asrar, sama xarit bu ñuy wax Xamle Asrar, macha Allah, mu yor chaîne moom tam, maa ngi koy sant di ko gërëm, may ni ko oyof te baax. Yal na ko Yàlla defal jàmm, dafa ko tawféex, ku oyof te baax, macha Allah. Tey nag mbokk yi, dama leen indil tey secret bu am solo lool. Secret bii day ànd ak jaaro xaalis bi ngeen gis, te dañ see tàmm mu nekk per bu marron bi ni ngeen ko gisee, per bi lay nekk. Dégg ngeen, secret bi nag dama koy utiliser, man mii di wax ak yéen, dama koy jëfandikoo te gis naa ci ay changement, gis naa ci ay soppeeku, gis naa ci tam njëriñ. Moo tax ma ne naa ko séddoo ak yéen, te maa ngi leen di ñaan ngeen def ko, surtout suñ mbokku ndaw yi nga xam ne ñu ngi jël gaal gi, dégg nga, di jaar si géej gi ndax amuñ liggéey fii, mbir yi métti na. Da ngay nekk si kër, 100 francs sax doo ko mën a am, dégg nga, te nekk mu ngam jëm, war a am jabar, war a yor kër, dégg nga, ak yeneen yu si aju, te mu métti. Kon ñooñu bu ñu gisee yoon yi géej yi si bari dañ koy jël, ndaxte dañuy dem a dem ba dañuy dem ba duñ amati sax courage, dañuy désespéré wu, dégg nga. Te loolu lu koy waral yëpp mooy ñàkk am si loo jàpp, muy mbir yi dëgër. Te nit ñi yenn saa yi am na si ñu bëri ñoo xam ne seen yaram day tëju, duñ ko xam sax. Yenn saa yi da ngay dem sax ba Europe sax, Europe bi nga yaakaar foofu dem fa, mbir yi gën a métti, fekk mbir mi si yow la, sa yaram, dégg nga. Kon nag suñu dirigeants yi nga xam ne ñoo fi nekk, muy politiciens yeeg suñu président yi, surtout fii nii Afrique, dégg nga, nga xamante ne nii defuñ dara lu dul nekk di caaxaan rek, liggéeyuñ, réew mi tardé, dégg nga, mu nekk loo xamante ni ñoom seen responsabilité, ndax ñun ñoo leen fal. Ñu ne bu ñu leen falee danañ changé, changé wuñ dara, nekk fi seen bopp, nekkal fi seen njaboot, nekkal fi seen intérêt bopp, dégg nga. Te loolu ndaw yi rek lay gaañ. Da ngay jàng ba pare am sa diplôme, doo am liggéey. Ngay jàng métier, am sa métier ba pare, métier bi lu dox, ndax nit ñi amuñ luñ mën a liggéeyloo, wala ñu si am chance dëgg ñoo si génn. Kon loolu métti na. Waaye maa ngi leen di ñaan, surtout suñu mbokku, sama mbokku góor ñi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi, ku mënti doon, secret bi may bëgg a wax, fexe leen ngeen jëm ko def. Ki koy saxoo di ko def, incha Allahu rabbi, ah, waxuma la ne da nga am lu ne gàññi demee ñàkk moom doo ko def, doo sonn daal, incha Allah. Am na solo lool te maa leen ko jox ak yéene. Jaaro xaalis lay àndal pur. Am na benn xawaatim bu ñuy liggéey si biir, muy sam xurus ak waduudu, day nekk si biir, dañ koy ànd, dañ koy boole ak moom, muy talsam sam xurus bi ak waduudu bi. Jaaro bi tam si nga koy def si biir pare, te per bi ngay am, te bind bi tam day marron comme ni ngeen gis, bind bi noirut, bind bi noirut. Lii daxa sukar la, sukar lañ ko toggee ak beneen kii buñ ko boolee mélangé, moom lañ ko bindee, dégg nga. Kon nag maa ngi jublu directement pour expliquer leen kii bi, secret bi. Li ngeen def mooy bind li ngeen gis muy kun bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbi wa sallam. Bu ko defee nga bind maliki yawmi diini iyyaka na'budu, maliki yawmi diini iyyaka na'budu, ngay bamtu ba 20, ndaxte boo xoolee mi ngi agsi ba fii, fii la yem, dégg nga. Léegi boo xoolee fii ba jëm ba si kaw, 20 fois lañ ko bind, maliki yawmi diini iyyaka na'budu, dégg nga. Soo ñëwee nga jël nga bind yaa waduudu yaa badduuxu, yaa waduudu yaa badduuxu, yaa waduudu yaa badduuxu, dégg nga, ba muy 20. Gis ngeen, ma won leen, voilà, ba muy 20. Yaa waduudu yaa badduuxu bi mi ngi yem fii nii, mi ngi yem fii. Gis ngeen intercalé bi ngay jël, yaa waduudu yaa badduuxu, mi ngi nii, yaa waduudu yaa badduuxu, ngay répété répété ba muy 20, dégg nga. Su matee 20, incha Allah, nga teg ci talsam bi muy yaa mu balixa day diisun, yaa mu balixa day diisun, yaa mu balixa day diisun. Ni ngeen ko gisee nii ngeen koy bindee, gis ngeen ko, talsam la bu am solo lool, moom tamit 20 fois ngeen koy bind, moo nekk nii, fi la yem. Su paree nga teg ci carré maliki yawmi diin bi nga gis xawaatim bi, gis nga, mu zoomal leen ko pour mu gën a clair. Nii ngeen koy bindee rek, gis ngeen, maliki yawmi diin iyyaaka na'budu, Ak Mouhamed bi ngeen gis ak chiffre yi ñu dugal si biir, gis ngeen li ko tëggee. Lii benn yoon nga koy bind, benn yoon. Soo paree nga teg si lii muy carré yi, carré yi quatre fois nga koy bind, muy une, deux, trois, quatre, muy carré Wadudu. Dégg nga? Waaw, yii nii dañoo xaw a jaxasoo na, xam naa dañoo gis bu baax, mais dañaa la woon bu gën a leer bi moo nekk nii. Mi ngi nii, gis ngeen ko. Voilà, mi ngi nii. Voilà, mi ngi nii, ni ngeen koy bindee. Wadudu moom lañ ràbbalante ba pare ñu wërale ko ak maliki yawmi diin iyyaaka na'budu. Soo paree nga tëje ko allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasiran ya rabbal alamin, kun fa yakun amin. Dégg ngeen, gis ngeen li ngeen koy defee rek. Su paree nag ngeen koy utiliser? Ma expliquer leen. Lii nag moom liggéeyu jàmbur la bu ma waaw. Su ko defee lii ngeen di jël boole kook jaaro bi. Boo leen jëlee bind yi da ngeen koy xooj. Boo leen ko xoojee ba ndox mi yàbbi, ba kii bi bind yi yàbbi si ndox mi. Bu ko defee nag yow boo demee ba jaaro bi pare, ba nga am jaaro bi, da ngay jël jaaro bi nii nga def ko si biir ndox mi mu fanaan foofu. Léegi boo xëyee jël jaaro bi, fekk sangu nga ba pare, jàpp ba pare, nga jël takk sa loxo ndeyjoor. Soo paree nag si loolu, incha Allah, su ko defee nga jël si saafara, fekk li yaa ngi am saafara bi si nga raayoo ko. Boo ci raayoo ba pare, su ko defee waxtu julli bu jot nag, boo jullee ba sëlmal, da ngay wirda maliki yawmi diin iyyaka na'budu 20 fois, nga wirda yaa wadduudu yaa badduxu 20 fois, nga wirda encore yaa mu balixa day diisun, muy talsam bi, yaa mu balixa day diisun 20 fois, incha Allah. Su ngeen ko defee ba soobee Yàlla, fii ak ay kii fan yi néew da ngeen gis résultat bi mu da ngeen gis natija, incha Allah. Bëgg nañ nag ngeen yokk, ngeen bëgg neen ngeen am tawféex, bëgg neen ngeen avancé. Yal na Yàlla jàppale al leen, sàmm leen, faj aajob si zaahir ak si baatin. Kon tey lii laa leen indiloon, maa ngi yem fii di leen jox dig daje suba ak jàmm, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.